Amina Poté it ak naar bi yëngal nañu gësëm, parce que gis nañu semaine bi passée Amina Poté génn na def live, wax bay waaj a jooy, di ne am na ay Sénégalais yu bëgg tas sëyam. Bon, si noonu nag coow lii di continuer ba tey. Man déggante naa jëkkëru Amina Poté démb, déggante naa moom it sànq, expliquer na ma lu bari, parce que man problème balaa ma siy wax damay déglu ba moom en personne, dinaa ko woo mu jéem a expliquer lu xew. Ñii ñu ngi naan Amina Poté tas na, ñii ne tasut, waaye man de jëkkëram moom nee na ma tasul. Kon li jëkkëram wax laay dégg ba gis contraire. Waaw, parce que nag tungu ne du teew ñuy nataal. Tungu ne du teew ñuy nataal. Moo tax xaar ma jéem a xool, je sais pas jëkkër ji bu dee dinaa ko jot, parce que sànq ne woon na naa ko woo.
Nothing much.
Allo, salaamaaleykum. Ñu xaar ko, dafa mel ni daa nekk en appel, décroché na. Allo, allo.
Hello.
Yeah, naar bi.
Kali.
Mais grand ziar.
Naka mu, brother, yaa ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi sant sunu borom. Maa ngi en direct live, Sénégal yëpp a ngi lay déglu.
Naka njaboot gi, ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaye alhamdulilah, ñu ngi en live. Dañoo gis fan yi coow bi ne kur diggante Amina Poté ak si réseaux sociaux yi, ba maa ngi gis ay nit sax naan da ngeen a divorce ak yooyu. Expliquer Sénégalais yi lan moo xew.
Waaw brother, maa ngi lay ziar bu baax. Xam nga, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa njaboot. Ah, di nga wax noonu dëgg la, coow li bëri na torop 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 torop, te coow li yëpp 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 amu fi place. Ay lan la? Yaa wax fii, maa wax fii, yaa wax fee, yaa wax fële. Xam nga, te gis nga nit da ngay xalaat sa bopp ëllëg, mooy sa bàmmeel. Looy wax danga ci ragal Yàlla suñu borom, parce que ëllëg yaay wéet ak sa borom. Yaa ngi comprendre? Mais sénégalais, du ma généraliser, foo dem ci àddina, muy Amérique bi ma nekk, France bi nga nekk, am na ñu baax, am na ñu bon. Yaa ngi xam comprendre? Am na ñi nga xam ne xoolal seen life lu ñuy dund intéressé wu leen, mais life jàmbur moo leen intéressé. Yaa comprendre nga? Man nag nekkuma ci level boobu. Man dama nekk ci level boo xam ne time is money. Dañ ma yónni yàkkamti ma. Kali, man su ma jëlee sama xaalis di maye si mbedd mi, ay nit di wax. Su ma nu koy waxee, su ma dimbalee nit ñu wax. Su ma yéegee ci ay scène di maye sama xaalis, du xaalisu Jean, du xaalisu Paul, sama alal laa maye. Lu ma neex def. L'essentiel man nañu toog ba sama mbokk génn kenn mu ne man Samba Alaar laa wala def ma li ma war a def. Yaa ngi comprendre li ma wax? Bu boobaa nit mën nga am li nga wax, mais xoolal, depuis ma takk ndaw si ba léegi aw ma jàmm, aw ma salaam. Dafa nekk nii nag. Man xoolal, man sama waay ku ma xosi mu xuri la, maa leen gën a réew, maa leen gën a suux. Comprendre nga li ma wax? Parce que man xoolal, kenn joxuma loxo, brother. Li ma doon dama ko ñafe sama life. Yaa ngi dégg li ma wax? Ba egg fi ma egg. Xoolal, du ma toog ay nit yoo xam ni gaayen tekki wuñu dara, xamuñu ma, xamuñu ma. Da ngay toog dégg koo xam ne day naan américain bi am nañu ñaari doom, c'est pas vrai, di dëkk. Dégg naa tey ay nit di naan ah américain bi fu mu dëkk, lii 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 lii. Du ma wax ci yooyu, parce que gis nga nit ku nekk, même bu dee benn bés seq nañu lu baax ba pare, même bu dee dara amal na ma doom, du ma ko yàq. Mu nekk sénégalais, mu nekk Chinese, mu yàq leneen laa ci yemale. Du ma def loolu. Xam nga, du ma ko wax lu bon, parce que àddina dafa gudd tànk te dañu am doom. Yaa ngi may comprendre? Waaw, xale bi mën na dana màgg tôt ou tard dégg wolof. Xam nga, xale bi 3 ans la am, xale bu jigéen la. Yaa ngi dégg? Gis nga nit boo koy wax, booy wax ci moom, da nga koy laaj moom day mbill bi mu expliquer exactement lan moo xew.
Exact.
Yaa ngi dégg?
Moo tax, allo, allo.
Ay Amina ne ñibbisi, Amina fi mu nekk nii wóorul, ay Amina.
Yow, yéen ñi di wax noonu, Amina moo leen gën a nekk ci sécurité, Amina moo leen gën a nekk ci jàmm. Amina, boo xoolee, defe naa mi ngi woon ci live bi di live. Comprendre nga? Bu fekkoon ni jaa un pépin du tal tey toog di live waat wala di def lu muy def. Xam nga la ñii nañu bàyyi nit yi ñuy toog ci seen live di yàq. Man nag Kali, dama nekk benn nit boo xam ne xoolal, boo ma defee dama lay romb jéggi la, dem sa baay doo duma ko, wala ma dem sa ndey duma ko, parce que xoolal, tooñuma la, tudduma la, taasuma la, waxuma ak yow, xaw ma looy dund, lijjantiwuma lu nit def ci àddina. Du ma toog nag fi ma toog ñu may wax. Am na sànq benn live maa ngi dégg benn àll firti, xam nga àll firti boobu di naan waaw scam la, États-Unis da ngay joxe 50 000 wala da ngay joxe $600, ñu jox la 100 wala affaire di fen rek, fen rek. Man su ma duggee su ma nit kër rek, su ma neexee génnee ay paquetu xaalis laa la wax de, parce que alxuraanul karim, paquetu 10 000 10 000 teg ko def lu ma neex, maa tey sama alal la, mais ku mën nga
Ok, grand, yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, bro.
Dama bëggoon, comme man mi xamul lu xew ak beneen sénégalais bi xamul lu xew, lan mooy problème bi? Problème bi fan la dooree? Lan la, lan bi nga takkee Amina, lu jékki-jékki rek am Amina andil naar, lan la? Explique nous sincèrement lan moo xew, qu'est-ce qui s'est passé?
Kali, balaa may takk, xoolal, balaa may takk ndaw si la coow li commencé, la ñu commencé di naan, comprendre nga, waa ji day def lii, day waa ji day scam, waa ji sàcc la, waa ji tëmm la, waa ji day lekk nit, lu nekk. Kali, amul lenn loo xam ne ay nit waxuñu ko ci man balaa may takk ndaw si. Comprendre nga li ma la wax? Ndaw si mu ne moom joxe na kàddoom, day dugg te Yàlla tax muy dugg. Aca bismillah. Man nag ñiy wax ci man yëpp maa leen gën a, ñoom ñëpp nag, tout le monde, ñëpp ñi jot a wax ci man, koo mën a doon, que tu sois homme ou femme, maa la gën ci lépp ci àddina, maa la gën lépp ci àddina, àllaaxira tamit ma, parce que man defuma lu bon, waxuma lu bon. Loolu benn la. Léegi ndaw si sëy nañu, ay sénégalais ni man ñoo njëkk jël femme bi balaa may ñëw. Mun naa tudd seen ay tur, mais lu passé passé na. Xam nga, yónnee ndaw si lépp ni ko dem naa Sénégal, am naa wedding, def naa réception ak sama jabar bu ma takk, am everything. Kali, hold on, xaar ma woote sama kër ñu jël si xale bi ci suuf, parce que dama du ma, bu ma duggee sama parking réseau bi day dem, parce que souterrain la. Léegi nag xaaral ma woote fii ñu ñëw jëlal ma ko, ma mun a waxtaan ak yow balaa may yëg ci kaw.
Ok, gars yi ñu tapoter s'il vous plaît.
Da nga waroon jël vidéo nag, ndeysaan, ma rey noonu, ma wan leen fu ma dëkk man. Ma wan leen fu ma dëkk.
Mais bu dee am nga TikTok, bu dee am nga TikTok da ngay Bu dee am nga TikTok
noonu ay ennemi. li may dawal. Haha.
Boo yoree TikTok da ngay def demande rek, ma jël la fii en direct.
Waaye xaw ma Kali, man aw ma yooyu, barki Seydina Mohamed, aw ma, xaw ma sax nuñ koy defee, billaahi.
Waaw, garaawul. Léegi expliquer rek, sénégalais yi dañoo bëgg comprendre lan moo xew ba sénégalais yi soxore la. Qu'est-ce qui se passe?
Parce que fi mu ne nii yow sa affaire du ay affaire ay yow affaire VIP ngay dawal, VIP yi ñoo fi ne.
Gars yi ñu tapoter s'il vous plaît, ñu may ko tuuti après mu expliquer, parce que bëgg nañu xam lan moo xew, parce que dégg naa mu ni daa mel ni dafa amoon jabaru américaine, peut-être mu divorcé ak américaine bi, mais si diggante bi mu takk Amina Poté. Mais ba mu takkee Amina Poté, dafa mel ni dafa am ay sénégalais yu dem si américaine bi daa di ne yow sa jëkkër takk na. Waaw, explique, explique, vas-y.
Ok, gis nga bi ma ko takkee léegi, xoolal, balaa may ñibbi si Amérique, yóbbante nañu ndaw si yëpp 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 lañ ko jël, filmé ko yóbbu. Ndaw si di sama jabar, dañu nekk ndaw ba ñu am doom, 5 ans wala jëm presque 6 ans nekk nañu. Depuis 2018 la ñu nekk ba 2024 bi, yaa ngi dégg, ñu am benn doom bu jigéen. Léegi nag man bi ma demee Sénégal, fekk ñun dañuy am yenn saa yi ay antécédents yoo xam ne arrangé tuma. Damay dégg sax ay nit di naan ndaw si la takkoon jabar, ndaw si moo ko may kayit. Lépp du dëgg, yaa ngi may comprendre? Lépp dara du ci dëgg. Man keneen na moom amal si laa am kayit. Xam nga, nekk ak femme bi ba mënatuñu nekk. Xoola, man am naa droit takk jabar, parce que moom du woon sama jabar, man jullit laa. Yaa ngi dégg Kali? Man am sama jabar, ñëw Sénégal takk jabar ci yoonu Yàlla, nekk ci jàmm. Est-ce que xam nga li ma la? Léegi nag jàmm bi ma nekk am na ay nit yu mu arrangé wul. Dégg naa fi tag daf ma yoral xaalis, yaa tag daf ma yoral xaalis, yaa ngi dégg, waxuma dara, ma noppi. Ma dem ba ci biir, ma ni xaaral, gor laa quoi, teggi tuuma du la. Ñu dem ci ay tribunal ak ay kenn xamul affaire ba man am na lu ma defee woon ba saag ma xam ni, xam nga nit ki booy wootee leen da nga koy wuyoo. Man du ma la jël yóbbu la tribunal ba pare di la sam ci ay 10 000 dollars. Man damay raxasoo 10 000 dollars, yaa ngi dégg? Alhamdulilah rabbil alamin. Kali, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw, Léegi nag loolu bu passé, ñu commencé, xam nga, nekk ci jàmm. Man bi ma jógee Sénégal, dëkk naa 2 mois hôtel laa dëkk. Yaa ngi may dégg? 2 mois hôtel laa dëkk parce que dama dem liggéey ñëw, ndax ndaw si tëj kër gi. Léegi ndaw si bu mu tëjee kër gi kan yi, damay déggaat sama bopp de, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma lan, damay dégg benn écho ci téléphone bi.
Ah ouais, léegi xaar ma coupé waat la bon, mais ñu ngi lay dégg bu baax ah.
Oh ok.
Ñu ngi lay dégg.
Ok, xoolal, man bi ma jógee Sénégal, dégg naa hôtel 2 ans, 2 mois, 2 mois maa ngi hôtel fa laa nekk. Yaa ngi dégg, hôtel bi ma nekkoon ya. Ok, non, day def retour, xaw ma nu mu demee noonu.
Donc xaar ma waat ko, gars yi ñu tapoter s'il vous plaît. Waaye ah, nañ tapoter rek comme ça. Xaaral ma dindi Bluetooth bi sax, woo ko normal. Ok, xaaral ma dindi Bluetooth bi, woo ko normal comme ça. Mu ngi noonu. Gars yi ñu tapoter s'il vous plaît.
Power off.
Allo.
Waaw grand frère, du fay naa Bluetooth bi, comme ça fii dina gën a leer. Bisimilah.
Waaw, léegi bi ma jógee Sénégal, ma ñëw, ma nekk, ma dem hôtel, ma dëkk fa parce que dama génn dem liggéey, ma war a wàcc, ndaw si lak ma tëj kër gi, mooy du ma duggaat, amul problème, man mën naa sama bopp. Ma dem sama yoon, ma dem Aloft Hotel la tudd. Aloft Hotel, képp ku nekk New York xam nga ko, wala benn am na fépp sax ci États-Unis. Ma dem Aloft, fa laa dëkk pendant 2 mois. Léegi ci biir deuxième semaine bi, Amina jóge Sénégal ñëw pour soutenir ma, dimbali ma ci xale bi. Yaa ngi may comprendre? Ma yor xale bi ak moom, man yor xale bi balaa moom muy ñëw sax, fekk xale bi dellu na ci yaayam. Léegi nag ñu pare ci loolu yëpp, amatul problème mu yaayu xale bi, affaire yi ñuy dem ci ay tribunal, yéeg ak wàcc. Xam nga la maag yaayu xale bi, xam nga yaayu xale bi téye sama alal lépp li moom mu téye ko. Yaa ngi dégg li ma la? Ma commencé waat dem defaat samay démarche, samay carte fii, samay carte ID, affaire yooyu yëpp amul solo, yooyu ay détails yu sew la. Léegi nag loolu pare na. Bi Amina nekkee fii, ñu nekk fii ci dëkk bi, dañuy dox fenn génn, ay nit photo ko, photo ko, yónnee ko. Léegi bu ñu ko yónnee, ay nit ñoo koy capturer, xam nga lu la, jël ko yónnee ko ndaw si, di ko yónnee ndaw si always, all the time. Xaw ma kan la, xaw ma lu xew. Léegi nag coow lii récemment bii, ñëpp nekk di ngan ngani, di wax, di wax, di wax loolu la ci waaye wax te man waxuma la ko, du dëkk. Ndaw si dama jëndal sama doom ay bagages, ay dàll, ay yére, affaire yooyu, mu nekk sama oto pendant 2 jours. Léegi ma woo ko, mu ne ma man du ma wax ak ndaw si, duñu waxante man ak moom directement. Non, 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 cousine am laay waxanteel, parce que ndaw si dafa def ordre de protection, maak moom amuñu droit jëflante. Même sama doom bu jigéen bi am 3 ans sax, dañu def ordre de protection, tribunal dafa dogal ni awma droit gis ko. Est-ce que xam la wala waxanteeg moom. Léegi ndaw si à travers cousine am, ma waxanteeg moom, ma ne ko man sama bagage doom yi bëgg naa ngeen ñëw ngeen jël ko, parce que loolu juge bi moo ko décidé. Dama war a participer sama éducation doom, école, anything, bu feebaree lépp dama war a xam lépp, parce que yóbbu na ma même child support. Child support mooy ngay fay pour xale bi, comprendre nga, chaque mois, xam la. Mais man loolu dama ko tegee ne man damay jël sama xaalis man di ko jox ndaw si, loo xam ne du tribunal moo ko dagal, du leen, parce que sama doom la, end of the day, comprendre nga. Léegi nag bi ndaw si ñëwee ànd ak ay mbokkam taxaw ci suuf, xam nga, léegi biñ taxawee si kal, yaa may dégg?
Bu baax, yow rek la ñuy déglu.
Ok, léegi bi ndaw si ñëwee taxaw ci suuf, cousine bi woo ma ni ma ñëw naa, maa ngi nii, ma wàcc. Ma ne ko ok, xaar leen ma, maa ngi wàcc. Ma wàcc, ma fekk ndaw si ak cousine am ak xaritu yaayam, xaritu yaayu ndaw si, ñoom ñett, ñoom ñeent yëpp ñu nekk. Léegi bu ñëwee, ma ne ko léegi est-ce que mun ngeen wàcc ñu dem sama oto ci biir souterrain bi, ma jox leen bagage yi. Ñu dem ci souterrain bi, ñu nekk di waxante affaire yooyu. Léegi xale bi, comme que maa ngi ko foboon, ñu yaay ji ne ko na ñëw ñu dem. Xale bi bëggul dem, xale bi di jooy, kottu ma. Ma ne ko xam nga, I'm at work, I'm going to work. Ma ne ko damay dem liggéeyi, demal ak sa yaay, maa ngi ñëw. Mu bañ, mu kott ma. Après yaay ji commencé ni ma di ma naan all this is your fault, lii yëpp sa faute la, lii yëpp yow yaa ko def, xam nga, ah, parce que yow da nga jël jigéen jëndee ko ak sa doom. Commencé, xam nga rek, di ma wax, di ma saaga. Ndaw si ay kurpeñ sax sànni na ma ko, def na ma lu nekk, parce que fii Amérique la, man nu ma nekk di dóorante jigéen bi. Boo déggee tey am na ay audio yu ñu tegoon ci benn live, loolu laa doon wax foofu ak ndaw si. Xam nga ku nekk di naan, parce que instant boobu ki ndaw si accusé, barki Alquranul Karim, Yàlla bu ma gisati sama njaboot. Billahi wallahi watallahi xagg laa ilaha illa huwa. Xoolal fii, américain bi moo ma nii diw bi tudd Jaara. Ma ne ko ban Jaara? Mu ne ma Jaara, the one who come to my house and do my makeup, mooy ki ñëw sama kër di ma defal makeup, maquillage. Ma ne ko ah, mun maa mu ne ma moom moo ma yónnee affaire yi, moom moo def li. Man tudduma Jaara de, parce que xam naa ko, mais xaw ma kan la. Du ma toog ñëw ci moom, ma ni kan moom moo ma tuddal tur, moom waxal diw la. Ma ne ko diw ban? Mun ma ki ñëw sama kër di ma defal make-up. Ma ne ma ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, moom moo def li ma. Après ndaw si jox ma benn numéro bu ma jox waa ji dan sekk lu tudd. Léegi ma toog sama kër, ma ni kii nekk foofu ci kër gi, jànk bi, ma ne ko xoolal all numéro bi, nga ne ko da nga am package like yóbbante buy dem Sénégal. Mu oote, mu ne gain bi dama am yóbbante buy dem GP. Ma ne ko woo ko appel vidéo, ma xool kanam bi. Barki alxuraan al karim, mu bañ a wone kanam, muy wane benn mbaxane. Ñu toog ba si yàgg, ma ne ko woowaat ko, jëlul. Man ma jël sama téléphone, ñaari téléphone laa yore, ma woo ko, mu wuyu. Ma ne ko saa yi noo def? Mun ma maa ngi fi. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mun ma waaw. Ma ne ko dégg naa sànq nga ni dan nga tudd affaire yi. Mun ma waaw. Ma ne ko saa yi, man yéen sénégalais, lan laa leen def ba ngeen topp ci man, ah, di dagg samay TikTok di ko wan ki ma amal doom? Yéen a ngi xaawi sama sutura, xamul leen ma dara. Yow Nicaragua nga jógee, jéemal mel ni Malick Naar, nga amay kayit, nga mën a tekki dara ci dëkk bi, teral say waajur, wala nga fay bor bi nga bàyyi Sénégal pour nga jaar Nicaragua. Est-ce que xam nga li ma la wax? Loolu moo leen war, mais waru leen nekk, ah, même en tant que être humain ak jullit ak moromam, même su ngeen ma xamaloon lu bon, nit ñëw di ma gasal pax.
Vraiment.
Ah, yéen war ngeen ni kii di ah, comme que suñu mbokk la, xamuñu ko wala affaire yi. Mais déedéet, xoolal, 30 dollars la leen may, 30 dollars la leen jox. Ba pare gars yi ni ko dañu wutal liggéey wala affaire yi. Après xoolal, gars yi booy jël affaire yi, xaw ma booy laa mën a tuddee anyway, ñu jël samay affaire yëpp sotti ko ndaw si. Xam nga. Léegi nag bi ma woowee gaan bi, première fois mu weddi, deuxième fois bi ma ne ko saa yi xoolal, man du ma seer. Mu ne ma waaw, ndaw si daal moo ñu laaj, parce que moo ñëw dugg ci YouTube bi wan ñu ni xam ngeen kii, TikTok bi xam ngeen kii. Ñu ne quoi, xam nañ koy, kii Malick Naar la. Comprendre nga? Ma ne ok, léegi nag yéen ngeen commencé sotteeku quoi. Mu ne waaye non, xam nga daf ñu laaj. Xam nga, et puis loolu yëpp après bu mu jeexee, ndaw si 30 dollars la leen may. Comprendre nga? Ñu daje ci hôpital Harlem Hospital. Xam nga noonu la demee. Léegi après ñoom ñu jot sotti ndaw si lépp li ñu koy sotti. Ndaw si tamit téye li mu téye yëpp, téye encore li mu ni Jaara moo ko wax. Man du ma tooñaa, parce que Jaara bi muy wax fekkewu ma, yëgu ma, tinu ma. Ndaw si tegal ma audio jigéen. Ma ne ko léegi bàyyil ma déglu voix bi. Ndaw si bañ arrière. Comprendre nga? Léegi mais nag kon ko wax na ma man kii moo ñëw, kii nga indi woon sama kër mu defal ma maquillage. Mais kan laay xalaat? Ki ma yóbbu xam naa ko. Xam nga la te xoolal, am naa fi benn coow ak benn waay fii ci dëkk bi. Man dootuma tudd turam quoi, parce que xam nga du sama, du ma naw leen. Ku ko jëlee côté négatif tamit, I don't care. Xam nga lu ma la du ma nawleem. Léegi kooku ni man dama ko yaral xaalis, coow boobu ndaw si turam dugg na ci. Comprendre nga? Ma jël sama kër fii, ma jox ko nit. Comprendre nga? Waa jooju ak ndaw si, parce que kii tamit du ma ko tudd, parce que sànq dafa am ku ma woo quoi, ni ma bul di tudd turam parce que dama la ko ñaan, parce que dafa am njaboot. Est-ce que xam nga la? Moom tamit mu wooyee di ñun ñu seq business, ma luyee la sama kër, maa ko moom. Bu ma fekkee sama kër dama ko amee 1000 dollars, ma luyee la ko 2000, neexalu ma la. Boo buggee da ngay jël, ba bugg nga bàyyi. Mais mu xoolal enveloppe yi ñuy yónnee mail yi, France nga nekk. Comprendre nga? Mu ubbi mail bi ba xam ni kër gi 800 dollars laay fay, maa ngi leen ko luyee 1000, te kër gi xoolal 2000. Léegi kër gi bu mu ko yoree moom, ku jógee Sénégal fa ngay dal. Ñu bëri xam nañu li may wax dëgg la, fa lañ doon dal. Mun naa la sutal tur yëpp, excuse me. Comprendre nga? Ndaw si turam mi ngi ci coow loolu encore. Ma ne waa, mais ndaw si coow lu nekk, man dem bi ma ñëwee, Amina sama jabara, man du ma ko nëbb dara. Man du ma ko nëbb, salaamaaleykum franc du ma ko nëbb. Ma ñëw. Nga mais man xam nga la moo ma jaaxal dans tout ça, live yi ngay live, nit yi koy jël di ko dagg di ko yónnee femme bi. Mais pour quelle raison? Pourquoi ñuy def loolu? Xam nga lu la ma ne mais sénégalais yi soxor nañu. Xam nga benn soxor boo xam ni yéen xoolal. Gis nga sëy boo takkul, ah, sëy boo takkul munoo ko tas. Comprendre nga li ma la wax? Tey da ngay xool tey toute une journée, depuis ce matin dama yeewu. Bi ma yeewoo, François Hélène Gueye lañ ma njëkk yónnee vidéo am. Ma xool, man ak François xamante nañu, jàmm laa seq ak moom en tant que sœur, sama grande sœur la, ñuy waxtaan. Ñëw na New York, même bu dee benn bés defal naa ko lu baax, barki salaatul fatiha. Defal lu baax li mooy am na fu mu bëggoon dem Yonkers pour di fa fanaani ji, amul benn moyen bu mu fay demee te dafa sori, guddi la. Ma jël sama oto taal ko dépo.
Ko foofu te reer bi ñu reer yëpp ci restaurant, man maa ko fay. Am na ñeneen ak ñeneen, mun naa la ruyal tur yëpp, mais amul solo. Man samay jëf moo may wallu. Sama yaay li muy wax rek, dinaa jàng mais du ma daanu. Est-ce que tu as compris? So loolu yëpp léegi man moo ko expliqué sama jabar. Sama jabar jigéen la, she not feeling like comfortable, like xam nga mu xaw a gêné wu. Mu ne ma ah man benn bugguma ndaw si di fi ñëwati ci suuf wala fu mu mën a ne. Ma ne ko ok, am na ci droit, sama jabar la, comprendre nga? Ci yoonu Yàlla nag laa wax de. Du sama gel.
Kan moo wax loolu? Kan moo wax loolu? Amina. Amina moo ne bëggatul américaine bi di fi ñëw.
Waaw, di ñëw benn côté bu mu dëkk. Américain musul yéeg suñu kër ci kaw, musul xam, xamul appartement fi ma dëkk lan la, xamul lan la. Ci suuf lay taxaw, ci suuf lañ taxaw ak mbokkam yi. Mu ne ma bëggatuma américain bi di jage arrière bu ma dëkk, am na ci droit. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Ma ne ko même bu fekkee sama doom nag, mu ne ma xoolal, man sa doom waxuma ci lenn, parce que bu duggoon fii ci kër gi dama koy téye comme sama doom, comme ni nga téye sama doom. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu waxu nit la. Ma ne ko ok, amul problème, parce que jigéen la. Yaa ngi comprendre li ma la wax?
Si si.
Mais après cela léegi loolu yëpp, ah kali affaire baa ngi defaat écho de.
Waaw, pourtant ñu ngi lay dégg bu nice. Da nga am beneen téléphone foofu wala?
Non, mi ngi nii, dafa fay, mi ngi ma yor nii, mais demul tàkkul.
Waaw, ok. Gars yi, ñu tapoter s'il vous plaît, on tapote. Live bi am TikTok moom ko xaw a noiral tuuti, y a quelque chose, léegi mu leer. TikTok moo ko xaw a téye.
Xam nga Léegi nag sama jabar bi ma ko waxee.
Mais vas-y. Ok, ñu ngi lay dégg ah.
Ok, léegi.
Waaw, Amina da la ne xale bu jigéen bu mu tegati tànkam côté boobu, côté wetu këram quoi, mu wax la ko yow.
Ah waaw, mu wax ma ko.
Ok.
Léegi ma ne ko mais teg.
Xaar xaar, ma coupé waat ko. Gars yi, s'il vous plaît, man mii di seetaan live bi dafa lëndëm ci man te dafa war a leer. Bu lëndëmee rek mooy TikTok daf ko xaw a téye, parce que comme olof lay wax, TikTok moo sensible, comprendre gu ñu lan la. Il faut ngeen di tapoter, bind good live, ainsi de suite, comme ça mu égali. Lim leen wax lu ngeen si jàngagum mooy coxorte sénégalais ci lu ma jot a jàng, parce que man dossier bi xaw moon lan la, mais jëkkër ji personne mooy wax sénégalais yi nu affaire bi demee. Te bu dee ay sénégalais ngeen di seetaan, xam ngeen ne lii mu jot a expliquer nii coxorte sénégalais, parce que sénégalais lu sa yoon kii takk ji jabar buy live ngay koppati di dem di ko jox américain. Yow faralal sa mbokk sénégalais. Dinañ ci ñëw. Ok, ñu woowaat ko rek sama gars yi, ñu tapoter s'il vous plaît, ñu tapoter, après ñu ñëw. Ndeysaan, cey sénégalais ñoo bon, ñoo soxor, wallahi.
For me, take it for me, please.
Ok frère, vas-y. Léegi Amina ne la bëggatul xale bu jigéen bi teg tànkam wetu kër gi, foofu nga toll.
Exactly, waaw. Léegi mu ne ma bëggatul xale ki keene am ñëw ci wetu kër gi, affaire yooyu. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Ma xam ni jigéen la, ah am na droit def loolu, xam nga lu mu la wax. Voilà, ma xam ni comme que am na droit def loolu, amul problème. Léegi nag moom mu toog di live am, di jaay jaayam. Bon, duggeewu ci dara, duggeewu ci mauvaise foi pour wax lu bon wala affaire yooyu, xam nga lu mu la wax. Mu expliqué ni ah man de am na lii mooy am, lii mooy am, lii mooy am, te ki nga xamante ni mooy wax te mu tudd Jaara xaw ma affaire yooyu. Léegi nag gars yi tamit jël affaire boobu amplifier ko. Léegi biñ ko amplifier, jaara yu bëri woo nañ ma fi, jaara yi ma xam yëpp. Man ku ma ci woo ku nekk, dama am sœur, dama am yaay, xam nga ay jigéen lañ, dama am doomu jigéen. Léegi xam nga man tamit ma kuul, jëluma sama téléphone. Jaara di ma woo, jëluma sama téléphone. Mu ne ma comme que dama dégg Jaara make up, te man xam naa maa ñëwoon sa kër, fekk ñeneen ñi ma woo yëpp, ma xamal leen ni du yéen. Ma ne ko Jaara mun ma waaw. Deuxième jour, parce que jëluma ko, jëluma ko, mu topp di blow sama téléphone, di ma woo, di ma woo, di ma woo. Suba teel ma yeewu di xëy 6 heures du matin, ma dégg ko ci live rox xaw ma ma woo ko téléphone. Ma ne ko Jaara, dafa gis ma sonné rek mu wàcc ci live bi. Ma ne ko Jaara, mun ma ne ko soo ma déggaloon, ma ne ko noo def, yaa ngi ci jàmm? Mun ma ne ko Jaara, soo ma déggaloon en tant que frère et sœur, coow lii nga bàyyi mu sedd. Yaa wax waxoo, amul problème. Wax coow jub jibee, ñaar ñoo ko seq, bàyyil mu sedd kali. Xam nga, pour man war na bàyyi mu sedd, coow li jeex. Mais déedéet, xam nga déggewu ko noonu. Mu continuer, mu continuer nekk ci live yi di wax, di wax, di wax. Dem na ba demandé ma ni ma jox ma numéro Amina, wala boo eggee sa kër ma wo ma nga woo ma, ma wax ak Amina. Man du ma def loolu. Parce que Jaara du sama xarit. Lan lañ seq xam naa ko, xam na ma, jàmm laa seq ak moom. Comprendre nga lu wax? Du ma yéeg sama kër di ko jox sama jabar affaire. Même ñi nga xam ne xam na leen, mu woo leen pour ñu joxe sama jabar, je les ai mis en garde, ne leen hey, sama numéro jabar bu leen ko joxe. Comprendre nga? Ay teesante wala affaire yooyu man bugguma ko.
La preuve, tey Amina génn na di live. Happiness. Xam nga, léegi nag sénégalais yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg Amina wala dañ ko xam, xam nga, ñi ko xam laa mën a wax ak ñi nga xam ni dañ ko bëgg. Am na ñi nga xam ni dañuy wax côté négatif, am na ñi nga xam ne dañuy wax côté positif, am na ñi nga xam ne ñoom ko wiyetee ko xaasidaagal. Xam nga, iñaan. Xam nga, dañoo iñaan, dañoo soxor. Parce que xam nga nit, xoolal yow, tasloo woo sa papa, tasloo woo sa yaay, tasloo woo sa sœur, tasloo woo sa frère, bul tas jàmbur sëyam. Xamu leen lu muy dund, xamu leen ban njëriñ la ma amal man Malick Fall, man xamu leen ban njëriñ laa ko amal. Couple vice versa la quoi, 50-50 la. Comprendre nga la? Wala man góor bi ci boppam, man nëbbatuuma, man dama nopp sama jabar, moo tax ma takk ko.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Mais wax nañ fi, nee nañu man damay wut buzz. Man lu may wut buzz? Man maa ngi baax. Dëkk yi gën a aat ci monde bi, New York City laa nekk. Américains yi fa dëkk yabuñu ma. Li may dawal, am na américains yi fi juddoo yaroo fi. Li sama jabar waxoon rek, sama jabar mus na wax proverbe boobu, Amina mus na ko wax. Te lu mu wax mooy dëgg. Nee na américains yi fii, xam nga lu ñu ma fi ëppalee, fii la ñu juddoo. Mais leneen sama waay, xoolal. Maa ngi sant Yàlla de, maa ngi baax kali. Man du ma tàgg sama bopp. Da gis nga Sénégalais dañu war, xoolal, dañu war a bàyyi benn affaire. Gis nga li nga def ni, c'est très important. Nga jël benn affaire, te c'est pas la première fois nga def ko. Xam nga, man je te suis parce que xoolal, da nga make sense, parce que da ngay déglu, xool affaire, nga xool noo ci waxee, noo ci war a taxawee, mu jeex. Léegi nag am na ay nit ñoo xam ni xaw ma nu mu leen mën a tuddee. Gis nga, nit mën nga ko tuddee ay mécontent wala affaire, loolu sax c'est ay kii la. Mais am na ñi nga xam ni, xoolal, ah, dañu waruñu dund ci monde bi, parce que xam nga lu tax?
Soxor.
Lépp lu yëngu, ah, ñoom nañu fexe nu muy méttee nit ki, nu mu koy yàqee.
Vraiment.
Man damay dégg lu ne kale, damay dégg man scam la, damay scam. Scam mooy dem di def fraude, xoos xaalis. Damay dégg damay jaay drogue. Damay dégg Nicaragua yi dama leen yoreel xaalis. Nicaragua, ku amul loo liggéey, amoo loo dëkk, amoo yére yoo sol wala daal yoo sol sax amoo ko, xasuma leen nag, ah. Xam nga, mais tolluwaay bi la ni ñu ñëwee ci dëkk bi. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Mënoo lekk seen xaalis.
Ah, man ma jël sama alal di leen ko may, ah, ay nit toog di ci wax. Yéen boo leen mënee def leen. Man sama alal su ma neexee taxaw sama kaw oto di ko maye, defuma li ngeen bëgg.
Ndeysaan.
Du leen ma wax yéen fu ma koy mayee wala fu ma ko dul mayee.
Macha Allah.
Loolu benn la. Ñaar, ngeen toog di naan man damay yéeg ci kaw seen di battre, mais am naa li ma battre.
Yaa ko moom.
Man sama yaay, sama njaboot, samay doom ñi ma am, man sama famille first. Ah, man sama life, xam nga mooy lan? Ah, sama famille, sama jabar, sama famille mooy sama njaboot. Sama jabar, sama yaay boy, ñooñu ñooy priorité sama life.
Exact.
Mais kenn du mës a dégg ci àddina ñu ngi jooy xiif, ñu ngi jooy mar, déedéet. Ñi ma xam dëgg-dëgg, ah, nekk samay xarit, di jóge Dakar di dem ba Saint-Louis, bu ñu ñëwee xam nañu man am naa fu yaatu. Xam nga la, waxuma la bokkuse, dama tukki, mais xoolal, man dama tukkee jom, dellu si ak fulla. Yaa ngi may dégg li ma la?
Si si.
Xoolal, ay autorité laa dëkkal ci benn koñ. Ay autorité ñu ngi tey ci gouvernement bi, gouvernement bi nekk nii ñu ngi ci. Je peux te citer don nom, mais xoolal, ñooñu yabuñu ma. Xam nañu may kan.
Ndeysaan.
Est-ce que comprendre nga la? Man lu ma am, sama njaboot first. Sama yaay booy xasuma, rakk xasuma, mag xasuma. Donc ay nit bu ñu toogee ci ay kii, ay réseaux sociaux di wax, nanu wax ay panel, nanu wax seen aqulaay taala, nanu wax li nga. Mais da ngay dégg-dégg ku toog ni man Malick Naar xam naa ko, Malick Naar di fekk barke rasulillahi, Yàlla bu ma yeewu suba, li muy wax yëpp day fen. Xam nga, li muy wax du dëgg. Xam nga luñ ma salaamaaleykum, da ngay toog nit naan la man gardien building la. Tey da nga toog ndeysaan, xam nga, may démentir. Man ma toog sama bureau, ma woo Rox, ma ne ko bureau, ma ne ko Rox, ma ne ko xoolal, man fii laay liggéey, fii laa toog. Man mun naa wax kali sa panel fi may liggéeyee, organisation bi ma nekk, ay juif ñoo ko moom. Xam nga, mais xam nga noonu, comme que ñoom fu nekk la ñuy yàq, dem ñu dem sax ñu ne waaw, waa ji dafa yore xaalis, fu mu koy jëlee? Est-ce que xam nga la, damay liggéey ñu may fay. Xoolal, doxuma ci lenn loo xam ni.
J'ai vu sax, j'ai vu yenn commentaire di naan waa ji agent de sécurité la, mais agent de sécurité sax moo gën nga toog Amérique di jaay oto yu ñu sàcc wala ay drogue.
Xoolal, mais kaay ma wax la, kaay ma wax la, xoolal, tonni ko du mbalit Sénégal, ñii di liggéey ci compagnie mbalit di Sénégal, dañ leen di manquer respect kali. Mais boo ñëwee États-Unis tey, ah, boo ñëwee États-Unis, ñi fi gën a feex fii, ah, ñi fi gën a feex, ah, sanitation mooy ñi di dindi mbalit yi, ah, ils gagnent beaucoup d'argent. Est-ce que xam nga li ma la wax? Chauffeur bu dee Afrique la, dañ lay xeeb, dañuy naan tu es un chauffeur.
Vraiment.
Mais chauffeur yi nekk fii tey Amérique, ah, xam nga, ay mi ngi noonu.
ay meneebar
Xoolal li ñuy wax manœuvre fii Amérique, mooy ñii di def construction wala affaire yooyu, mais ils gagnent leur vie.
Non mais
dañuy fayeeku lu baax, nekk ci jàmm. Kali, yaa ngi may dégg li mu la.
Si si.
Léegi yow boo Man su ma nekkee gardien, yow fayoo ma.
Mais fierté la nga nekk gardien sax.
Mi ngi noonu. Xam nga déjà yow yaa ngi wax, xoolal tey da ngay toog dëkk naan waaye gis naa ko, comme man France laa nekk nii nii nii. Man sa nekkum France, xoolal Wally Seck France naru ma woon ñëw, mais damay ñëw jël samay, xoolal, jël samay 100 dollars comme ni ma koy defee, comme que xam naa ne léegi da leen di métti.
Yaa ko moom.
Sama business class bu tooy laay laal.
Wax dëgg.
Su ma ñëwee, mon frère, dinañ gisee de.
Yaa ko moom.
Sama business class laay laal. Laal hôtel boo xam ne ñoom duñ fa dëkk. Comprendre nga? Def lu ma neex, ah, comme que dañuy bañ may sànni xaalis bi. Maa ko moom, dama koy def lu ma neex, après ma dem ma ñibbi. Ma jëlaat sama vol, ñëwaat Amérique, toog jàpp sama njàmbur. International la, xoolal, aw ma sens interdit dans le monde entier. Kali, dama xoolal, dama nekk doomu jullit, xam sama bopp. Du ma dox, du ma naan sangara, doxuma ci lenn lu bon. Xoolal Kali, bu la neexee, mën naa la dugalal sama waa kër kenn. Sama yaay sax ci boppam, samay doom, nga xool ndax man jëppi nañ ma. Kon leneen lu nit wax du ma saf. Gis nga, je suis très poli pour ma toog.
Pour lan, pour lan, pour lan, pour lan, pour lan acharnement bi yëpp sa kaw? Lan la, lu xew?
Non, mais ndaw si la, xëy na ndaw si, gars yi, xam nga, dañ dafa am ñoo xam ne dañ ko nopp ba léegi, wala dafa am ñoo xam ne ñu ko bëgg. Mais bi ma takkulee ndaw si, amuma benn problème.
Ah ok.
Xam nga.
Ah, dañuy jéem a méttital Amina di ko jaare si yow.
Lu nekk la ñuy def, lu nekk la ñuy def. Xoolal, di wax fii, di wax fee. Xoolal, gis nga sëy bi tas nañ ko Kali, te sëy bi xoolal tasul, bind nañ ko ci réseaux sociaux. Divorce de
Yow yow yow, jamono ji yow Amina da ngeen am problème?
Barki Alquranul Karim ak la ilaha illa huwa, xoolal, ñoo ngi ci jàmm, sant Yàlla, mu ngi ci kaw. Man fi mu nekk nii, xoolal, bu ma duggee ci parking bi rek, souterrain la, réseau bi day dem, service kii bi day dem ba ma yéegaat ci kaw. Xoolal, dama taxaw ci kanamu building bi. Gaa maa ngi sama biir oto toog di wax ak yow, yéeguma. Mais bu ma yéegee, xoolal, añ bu fatte trek moo may xaar. Ah.
Amina moo lay jox añ bi.
Barki Seydina Mohamed, xoolal, dama bàyyi restaurant man, dama la koy wax, xoolal, li may lekk bi ma juddoo ba léegi sama kër ndey ak baay, ah, maa ngi koy door a lekk ci àddina. Jabar, ah, dama lay wax, am naa jabar, man manqué wu ma samay doom respect wala affaire yooyu. Xoolal, jabar bu gën Amina maa ngi koy doo amaguma ko.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Lu si nit man.
Xoolal Amina, uy ma, Amina mention spéciale, man na place am, mi ngi sëy sëyam, amul benn problème ak man.
Ndeysaan.
Te nag gis nga, bu problème amoon tamit, xoolal, dañ ko fi fekk, ah.
Mais problème bu amee problème, sëy yëpp ay am problème sax.
Kali, mi ngi noonu, xoolal, bu dara yëngu woon tamit, xoolal, naa xam nu ma koy gérer en tant que jantal, xoolal, ma la mel de en tant que gentleman.
Surtout.
Parce que nante laa, xoolal.
Surtout.
Sama jabar, xam nga lu may def man, bu meree ma neexal ko. Mais man su ma jëlee sama xaalis, ah, mais heureusement bu woo ma appel vidéo TikTok bi nekkoon vidéo, mais bu nekkoon vidéo bala ma fekk moom muy TikTok, te dinaa ko defaat, comme que ñoom loolu la ñuy bañ. Damay ñëw dajji paquetu xaalis sotti ko ko, kan moo ci mën dara? Man maa ko moom.
Léegi ñii di wax Amina génnal si sëy bi, Malick du nit, lan ngay wax ñooñu?
Waaye Kali, gis nga ñooñu, xoolal, kaay ma wax la, man de, man Malick Fall, Amina bu ma doon daggal ay ndey ay baay di ma tiri, du ma ko fase. Su ma ni fase ma, du ma ko fase. Barki salaatul fatiha.
C'est l'amour.
Billahi wallahi wa taalaay, nañu toog xaar. Xam nga ne waxoon naa leen, xoolal kii, waxoon naa ko ci benn live, ma ni gis nga ndaw si, incha Allahu taala, dama ñaan Yàlla nekk dernière jëkkëram. Gëmuñu. Kali, xaaral ma jox la beneen anecdote. Gis nga, toog naa benn kii këram noonu, maa ngi door a ñëw. Xam nga, comme que nee nañu ay feeg jamaa laay takk, te man moom li may takk saa yi, xoolal, du yëfu xale. Xam nga lu ma la wax? Waaw, gis nañ fi politiciens yi wax ay waxu montre bi njëgu kër la, mais saa yi li may takk xale du ko takk de. Te xoolal, voyage bu nekk nag ak li may takk. Ma ni leen li ma yor dinaa ci dund ba dee ak sama njaboot. Gars yi toog naan nee na milliardaire la, nee na multimilliardaire la, nee na lii lii. Kali, xoolal, damay dogguñu buumu gàcce di dimbale waate. Xam nga lu wax, di def li may def, ñëpp di ci teg bët. Man nag xoolal, filmé wu ma, dugguma TikTok. Kali, barki rasulilaay, xaw ma nu ñuy ubbee compte TikTok. Mosoo gis ci àddina nit ni la Malick Fall gis naa ko mu xoolal mu dugal statut. Kali, aka maa ko mën, New York laa dëkk. Di dawal ci oto yu baax yi. Xoolal, boo goos laa, ñaaw ñuulu ma, ñaaw ma, doomu pël ak naar, dégg pël dégg naar. A faami ko mbiyat maam ko. Xoolal, ah, seul les méchants.
Ka Haalpulaar.
100% mbimam ko nenam ko Haalpulaar. Pullo mbimam boɗe coy, a faami? Babam ko capaat.
Machallah.
Lépp laa dégg. Xam nga kon man génnuma xeet.
Dëgg.
Ah.
Haalpulaar yi bég nañu de, kontaan nañu de. Il y a 4200 personnes, mais gisuma ku la fi wax la ñaaw. Ñëpp a ngi lay may ay kër. Nee nañu yow la de affaire bi, nee nañu yaa wóor.
Kali, xoolal, bilaay wallaay, macha Allah, Kali.
Wallaay, nee nañu yaa wóor. Amina Poté bu dee mu ngi seetaan live bi, dina xam ne ndeysaan 4000 personnes yi seetaan yëpp nekkee yéen ñaar la ñu bëgg. Souvent nag moo may kaña yuy mer, parce que j'ai entendu benn vidéo ku góor naan Amina Poté na génn si sëy bi, mais man après je me suis dama sokewu. Naka ngay génnee jigéen buy sëyam nga ne ko na génn si sëy bi? Mais est-ce que ay nit ñi ay nit la ñu? Yow yaa takk sëy bi ba di naan jigéen bi na génn si sëy bi, pour lan? Mu génn si sëy bi après wuti ci ay far.
Non mais laisse tomber, sa jëkkër bu bon bi moo gën sa far bu baax bi. Te jëkkër ji gisagu leen ko fu mu toogee si TikTok wane yamba bu muy tux, wala ñu police jàpp ko dorog, wala muy dem ay faux et usage et faux, gisagu leen ko. Mais ngeen singali nit, benn sénégalais, ay sénégalais nekk Amérique di filmer jabaram, di ko dem di ko wane ji benn américain pour mu am problème ak Amina. Mais tey ana sénégalais bi, solidarité bi animu? Ngeen waroon gis américain bi, ngeen ne ko: hey, affaire bi nekkatul yow, la sénégalaise moo jóge Sénégal ñëw ci biir Amérique, di ñëw di sëy sëy bi, di togg ceeb bu jën bu fatt taraj. Ñun ñi sax mu ngi ñu si yeqal par samedi wala par dimanche. Loolooy Sénégal. Mais di dem di faral benn américaine pour muy toroxal benn sénégalaise. Après sénégalaise bi maar mun nañu xeex, sénégalaise bi di Amina mun na jóge Amérique ñëw Sénégal. Après ngeen gagné si lan? Après ngeen kontaan naan ndeysaan. Mais ñu ngi lay bàyyi nga àllu, waaw.
Kali, Kali. Kali, may ma rek, xoolal, gis nga, dama bëgg a wax leen quoi, xoolal man.
Non.
Képp koo xamante ni yaa ngi ñaaw njort wala ngay am benn stress ci Amina, Amina mi ngi ci jàmm. Maa ngi def lu góor war a def, waxuma lu borom kër war a def de, góor noo war a taxawee, maa ngi ko taxawee, comprendre nga? Maa ngi nopp sama jabar, moom rek laa bëgg. Xoolal léegi nag, sama noon yi nanu toog di xaar, te naa def sama kéemtulaay kattan. Xoolal, ki koy jël da koy jël fekk dee naa. Déggoo ma de.
Dégg.
Ndaw si rek laa nopp, barki salaatul fatiha.
Te ndaw si it yow la nopp.
Waaye yow, nan toog déglu, nan toog déglu, toog di xaar, xam nga.
Ndeysaan.
Man du ma bàyyi, nee naa la, xoolal, xoolal, su ndaw si doo ma tiri, di ma dóori mbéj, di ma saaga ndey ak baay, xoolal, sama yaay si boppam mi ma jur, sama njaboot taxuñu ma teqali koog moom. Barki salaatul fatiha.
Waaw, léegi Malick, léegi frère, xam nga nu ñuy def? Comme da nga nekk di gaare, damay couper appel bi ak yow le temps ngay yëg ci kaw. Peut-être Amina moom am na TikTok, nga ne ko jàppal live Kaliphone, nga nekk di seetaan le temps may jël. Maa ngi gis ñoom la Baron Seck ak ñeneen am na luñ bëgg a wax. Le temps ngay toog ak Amina, bu jare ma waat la sax ma waat la.
Ok, maa ngi baalu àq ñëpp ah. Maa ngi baalu àq.
Amul problème. Léegi boo demee ba toog ak Amina, le temps ngay naan ndox, après di nga suivre live bi. Yónnee naa la lien bi si numéro France bi nii, boo cliquer rek yow di nga gis live bi direct.
Ok brother.
Y a 4000 et quelques personnes, mais man gisuma fee na ni ku la fi ne rek soof nga. Wax dëgg fa Yàlla, ñëpp ñu ngi lay may ay kër, ñëpp ñu ngi naan macha Allah, ñëpp ñu ngi naan kontaan nañu, góor tigi nga nekk. Yow doo góor buy boulon, doo góor buy mbëkkee, doo góor buy toj kanam. Kon yow, nit ñi tey lan lañ war a wax tey? Yow dañ la war a décorer parce que tu es là, tu dis que tu aimes ta femme. Yaa ngi jël lu ne, yaa ngi koy defaral sa soxna. Américaine bi am ngeen doom, mais préféré woo takk américaine, da nga préféré takk sénégalaise bi. Sénégalais yi la war la soutenir si loolu, xam ne c'est le Sénégal qui gagne. Sénégalais yi jéem a yàq loolu, pour man je comprends pas, sincèrement parler. Xëy na nag gars yi di yëg, ñoom dinañ wax action bi nu mu demee. Le temps ngay yëg si kaw, maa ngi lay rappelé waat léegi si kanam, incha Allah.
Ok brother, jaajëf.
Thank you, jaajëf, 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 merci, merci.